Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM saa su ne, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Tey jii li ñuy waxtaanee wàllu njëg yi la, marché bi, yokkute gi, yenn yi manqué ak jaaxle gi ci askan wi, nees mën a def ba ak tan am ci àddina yëpp la wërngal këpp. Sénégal it, lan lañ ci war a taxawee, luñ ci war a jubbanti, lu ci warut a ànd ci wàllu doxalin, muy ci kilifa yi di ci jaaykat yenn yi nga xamante ne dañuy nëbb marchandise yenn yeeg yeneen, wala di yokk ci lu dul yëglu bu nu ko méngalee ak yoonal gi war ñeel wàllu jënd ak njaay. Loolu lépp dinañ ko waxtaanee ku mel ni Alla Dieng. Alla Dieng, directeur exécutif UNACOIS Yessal. Ñu ngi xaarit Louis Lamotte, conseil groupe Mimran, DRH conseil Compagnie sucrière sénégalaise. Sëñ Alla Dieng moo ne ci jokkoo bi lañ ma wax. Alla, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yi ñuy déglu yëpp ak ñu nekk ci réew.
Jërëjëf Dieng. Mu fàttali ni yaay directeur exécutif bu UNACOIS Yessal. Jamono yi askan wi ñu ngi jaaxle, ku ne nag la nga yaakaar ne mooy ci slaayu mbir mi. Yow, lan nga gis ne mooy jafe-jafe bi ci wàllu produit yi manqué wala it yi nu yokk?
Waaw, situation bi métti na trop. Dañuy joxuñ sukkar, waaye yi mu xeetool yi yëpp, lépp loo xam ne nii consommateur yi ñu ngi koy soxla, commerçant yi di ko jaay, moo xam dañ koy jële bitim réew, moo xam dañ koy produire fii, yëpp yokk na jamono yi weesu. Daanaka mën nañu wax ne bi ñu tabaski ba pare dafa jéggi dayo. Alors maanaam nag dafa bari loxo yi ci laal. Nguur gi, danaa wax ñun commerçant yi, parce que xam nga ne man duma daw responsabilité ci li ma war a wax sama nattangoo yi. Conjoncture internationale am na ci, mbas mi aussi indirectement, donte dañ naan le Covid a bon dos. Mais moom mu mucc ci aussi, mbas mi mucc ci, waaye mbas mi dañ ci war a jàng lu bari. Donc loo xam ne nii mën naa am lu mel nii, kenn yéenewu ko, waaye bu lu ko nuru wala moom bu amatee des na doxe neneen wala mi yëg geneen façon dund, mooy mbas mi dañ ci war a jàng. Ndax gën naa wone ne suñu faiblesse su production nationale, gën naa wone ne suñu ñàkk indépendance par rapport ak bitim réew. Mu mel ne ko foofu ak buum yeew sa baat jébbal puissance financière, économie étrangère yoo xam ñoo daanaka ñoo lay diri fu la soob. Monnaie bi nekk bitim réew aussi, ñu koy waxee stabilité manqué na ci, waaye surtout réew yi nga xam ne dañ daan produire, sénégalais yi soxla ko, africain d'une manière générale, waaye sénégalais yi soxla ko. Jamono yi ñu demee, jamono yi bëgg a importer pour indi, ñoom dañoo sax ne mënatuñu génne seeni produits seen frontière nañ ko daan defee. Maanaam sóoraale seen bopp, seen priorité mooy seen njaboot. Sans compter conteneurs yi nga xam ne mooy indi marchandise yi, fournisseurs yi moomuñu conteneurs yi, bateau yi moomuñu conteneurs, mais yeneen compagnie ñoo ko moom. Ngay loué def ci sa marchandise, bu ñëwee ba daanaka bu delloo day vide. Donc yooyu ñoo dajaloo. Bu dee responsabilité réew mi nag, ñun commerçant yi am nañ ci responsabilité certes, waaye réew mi aussi am na ci responsabilité, parce que dëppoo naa ak vice président Ascosen li mu wax ne gëj nañoo daje ak ministre bi li ñu wooyee Conseil national de la consommation. Te loolu bu fekkoon mënu woon a am ñaari yoon ci at mi, muy 6 mois yi nekk sax, war na am 4 mois, muy ñetti yoon ci at mi, wala 3 mois, muy ñeenti yoon ci at mi.
Maintenant ak ndaje mu ñu mën a amal, bu ko ne jéewul sa partition ci mbir yi, ca pour vous concernant yéen jaaykat yi, même bu fekkee ni ndaje amul, mais jaaykat warut a tëb rek di jaayee na mu ko neexee, wala di def marge bénéficiaire bi nga koy taaw yi mel ni ku yor élastique.
Nangu naa loolu, dinaa ci ñëw, mais Assane, ndaje mi ci la ñu mën a waxtaanee ba parer à ces éventualités nga xam ne dañuy naan fii jëmmi jamono nañ def lii, nañ def lii, lay tax xam nga waxtaan.
Non, loolu moom dëgg la. Mais nit ñi bu ñu nekkul de bonne foi de part et d'autre hein.
Très bien, ah bien sûr.
Du sotti.
Waaw, léegi nag man bu dee bu ma ñëwee ci commerçant yi, xam nga commerçant moom, Assane, gis nga benn commerçant amul yéene jaay marchandise mu seer. Benn commerçant maanaam yëg yokkandoo marchandise ni bu amee sax dana am différence ci marché bi wala am différence diggante marché bi ak beneen marché. Benn xam nga commerçant, surtout bu ñu jëlee exemple sukkar, comme koo gis mu jaay sukkar rek, banque ngi ci sa ginnaaw. Est-ce que banque yi dana seetaan ngay jël mbir di ko stocké naan naa xar ba jamono neex, te agio yi di dem, intérêt yi dem? Maanaam loolu foo ko defee sax ki nekk sa wet, sa concurrent moom day wàññi njëg, jaay jeexal xaalis mu def ci leneen. Yow léegi nga téye sa marchandise naan nooy xaar ba jamono neex ma gën ko jaay. Loolu daana xew bu njëkk, mais léegi amatul de.
Kon ak téye amul daal, créé du yéen a créé pénurie bi kon. Téye amul.
Non, non, non.
Très bien.
Maanaam pénurie bii nii, Am na lu ci compagnie sucrière nekk responsabilité, peut-être Lamotte bu ñëwee dina ci wax. Li ma ci mën a wax, mën naa ko ci wax. Mais am na ci loo xam ne ni désorganisation la. Désorganisation la, te bu ñu nee désorganisation, xam nga léegi Assane, ma jox la benn exemple bu gaaw balay may bala muy sori. Xoolal par exemple ARM, agent de régulation des marchés. Dañ ko dénk muy réguler produit horticole ak produit agricole, produit maraîcher. Mais foofu bëriwul difficulté bu am na, mais bëriwul difficulté. Mais problème bi yëpp mi ngi nekk ci ceeb ak diwlin ak suukar foofu, te am foofu am régulation. Xoolal, maa ngi tiim nii benn lettre boo xam ne nii invitation ministre bi ñu doon wax ci benn atelier ci l'observatoire sur les prix et les stocks. Maanaam rajo bi en ligne la woon. Xoolal. Observatoire sur les prix et les stocks. Nga loolu bu doxoon ni war a doxee. Mais lii du am, parce que prix ak stock yi, bu ñu koy xam au jour le jour, day mel ne bourse boo xam ne nii, comme bourse yi nekk Europe, nga xam ne à la minute près. Bu changement amee da nga koy xam. Bu changement amee nga xool noo ko mën a kii.
Dëgg la.
Léegi nag secteur yooyu ma wax noonu amul régulation. Wala ministre bi ci moom mooy régulateur, mais ministre bi moom bu dee régulateur aussi dafa am yeneen mbir yu tegu ci koom yu weesu. Ni ko ARM defa. ARM branche ministère du commerce la. Mais dañ ko ber fële muy liggéey, jox ko mission. Mais tey secteur yi ma wax nii amul benn régulation. Wala bu ministre des régulateurs, mais ministre bi quelquefois dana jiital ay intérêt politique, xañ na dana jiital ay kii, parce que fii na nii koo ci mën di gis dem fii élection locale yi ñu jëm nii, bépp daje boo xam ne day am presse bi teew, mu bari mbooloo, loolu lañ gën a prioriser que daje boo xam ne nii réunion technique la. Du ma ne nag c'est à 100%, mais dama ko xalaat, parce que fii na nii, tant que élection yi rombuñu ko, amul kenn kuy def benn pas te suuraale ci gain politique. Fi nga nekk wala fa nga cosaan la nangam nangam.
Léegi àlla bu dee jot gi may na la ko, mun nga continuer ak ñu naa mun nga garder ligne, parce que Louis Lamotte mu ngi ci téléphone bi. Louis Lamotte, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa invité bi, Alla.
Très bien. Mu fàttali ni yaay conseiller bu groupe Mimran, kenn ci conseiller DRH compagnie sucrière sénégalaise, noonu la waaw.
Noonu la.
Waaw, suukar si am na ñu ne yéen it ca ngeen ci ban fànn nga foog ni ca ngeen ca nekkee, da ngeen a munta assurer la production bu Sénégalais yi soxla, wala yéen la nguur gi jàppale ba tax buggutu ubbi frontières yi?
Merci El Hadj Assane. Li waral xëy na waxtaan mi mooy dafa am ay gox yu ñu seetlu ne xëy na suukar dafa jafe, am suukar dafa jafe. Ñun muy lu ñu jaaxal, parce que ñun ñoo yore marché bi ci suñu production. Fii ñu toll, ñu ngi lu ëpp 25,000 tonnes yoo xam ne ñu ngi ci biir suñu magasin yi. Xaaruñu lu dul ku ne jaay ma. Te chaque jour ñu am ay commande ci ñi nga xam ne ñooy suñuy grossiste yoo xam ne ñoom la ñu mës a liggéeyee depuis que CSS existé ba tey. Fi mu nekk, su ma la waxee ne mois d'août bi ñuy jàmbat pénurie, lañ ci jaay ci grossiste yooyu, jaay ñu ko ci weer yi ko jiitu. Donc daf ñuy jaaxal. Jamono ba nga doon defee lu néew, problème amul, manqué amul. Ba nga defee plus, loolu am. Waaye nag El Hadj Assane, quand même ñi ngi bëgg a yàgg, yéen it ay arbitre ngeen ci li nga xam ne mooy at mu jot. Ñu samp ko muy problème mu tout le temps nga dégg commerçant yi ci jamono ji.
Oui.
Donc tout le temps, tout le temps. Donc liñ ci njàmbaas yëpp, ay pénurie ak yooyu yëpp, ay moyens de pression la yoo xam ne rek pour pouvoir soulever waat débat wu importation.
Ok, léegi kon yow xëy na fi mbir mi nekkee mooy ci wàllu céddale mi, distribution bi, parce que bu dee doy na ne ci réew mi ca yeggul fenn fii, ça veut dire que céddale mi des na.
Xam nga céddale bi des na. Dégg naa léegi àll ne amul kenn commerçant bu am intérêt am
denc sa suukar.
Marchandise, waa denc sa suukar di xaar.
Ak sa bori banque.
Waaw, demeewul noonu. Xam nga diir bi ñu nekk jamono bi, période bi moom xëy na wax na ko parce que suivre ma débat bi yëpp. Jafe-jafe dafa am ci àddina ci wàllu lu nit ñuy dundee. Waaw, jafe-jafe amaat aussi ci chaîne logistique bi nga xam ne mën nga jënd marchandise, waaye pour nga jot ci problème la, parce que Covid bi moo désorganisé un peu le système. Ba pare nag yëpp cher, lu doon jar benn ñaar lay jar ci pratiquement gox yëpp. Loolu indi na ci biir dëkk bi Sénégal ak li ko wër ay besoins yu bees. Suñu industriel yi nga xam ne ñoom dañ doon jëfandikoo suukar pour di defar seeni produits, ñoom dañu amoon sañ-sañu dem importer suukar indi.
Ñoom par weer ñu ngi ci lu par at ñu ngi ci lu toll ne 50 000 tonnes yoo xam ne ñoom ñoo ko doon lijjantil seen bopp di ko indi. Waaye fii ñu toll ak jafe-jafe yi ma wax ci commerce international bi, tax na sax ñu ci bari amatuñu possibilité dem jëndee ko bitim réew, indi ko ba pare am ci dara. Donc.
Mais est-ce que compagnie sucrière mun na remplacer, daal di remplir gap boobu? Est-ce que présentement am ngeen assez de production boo xam ni dina mate réew mi yëpp?
Suñu production ñu ngi ko jagleloon consommateurs yi, population yi. Parce que suñu ci waajaloon ñooñu aussi, te ñooñu am nañ feneen fu ñu jëndee, bu boobaa mu des suñu loxo. Waaw, un besoin nouveau nag dañ koy planifier. Su fekkoon ne ñoom dañu jóg ne ñun kat léegi ci yéen la ñu bëgg a jëndee, ñu xool ñun nan la ñuy taxawee pour xam ne ñun kat fañ doon defee 10 war nañ ko def 12, parce que am nañ client yu bees. Waaye tey su neexee yaa ngi fii, su naqadee nga ñëw, c'est pas possible, munoo planifier, munoo gérer lu mel noonu. Ba tax na ñun dañu ne la ñu produire daal ñu ngi ko jagleel population yi, te lañ cey def ba léegi doy na sëkk pour que ku soxla suukar am ko. Alaaji Assane, depuis 50 at bi CSS nekk existé ba léegi, kenn musul dégg pénurie sucre, musul am. Parce que su demoon ba manqué si suñu production, ak lu mu ñu mën a jaral ñu jënd ko bitim réew ñëw ba fexe ba problème mu pénurie du am, dinañ ko def. Te loolu lañ dëkkee.
Léegi man ci wàllu mécanisme bu ñu war a sukkandiku ba suukar si askan wi jot yi, ndax nag diggante Ndakaaru compagnie sucrière nag, wax dëgg Yàlla, du fii ba Inde nag, laajul bateau, laajul dara. 25 000 tonnes nekk ci seeni magasin, mais il faut que ñu xool un bon mécanisme de distribution.
Moom la ñu nekk nii, parce que su fekkee ne am na ñoo xam ne changé nañu, au lieu ñu jaay commerçant yéen doon jaay ak détaillant yéen doon jaay, ñu préféré dem jaayee benn usine. Parce que njaayu usine bi moo ëpp bénéfice nga jaay ko population bi. Koo xam nga ñun mënuñu si dara. Commandé na si ñun, ñu livré ko, mu dem yóbbu ko feneen fa mu ko daan yóbbu d'habitude. Dañuy obligé ñun, en relation avec le ministère du commerce, pour ñu wax fii kat am na tension wala gisuñu fi produit bi, ñun ñu sol camion yóbbu.
Voilà, ngeen taxawal benn formule way.
Te loolu la ñu nekk nii. Mais xam nga kooku gymnastique boo xam ne Yàlla rek a xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais ñu ngi ci parce que vraiment damay.
Ah, pexe beneen amul de, bu ñu ko deful suukar si duñ ci jot.
Pexe beneen amul noonu rek, waaye wax dëgg Yàlla, depuis 15 fan wala 3 semaines, ñu ngi en relation avec la direction du commerce.
Très bien.
Pour ñu alerter rek ci seen services régionaux yi. Ñu fii kat stock bi wàññeeku na fi, wala fii kat gisatuñ ko. Ñun ak lu mu ñu mën jaral ñu yóbbu fa stock ba nga xam ne loolu nekk début pénurie dina fay.
Très bien, loolu am na solo. Léegi may ma 5 minutes Alla Dieng, ñu interpellé ko ci wàllu suukar si, commerçant yi. Est-ce que Alla war leen gën a formaliser yéen it seen yëngu ci wàllum suukar bi?
Ah waaw, oui, formalisation bi bari nañu ci yàgg. Parce que sukkar moom kenn du ko importer te amuloo DIPA, wala boo ñëwee da nga koy indi mu nekk sous douane, xëy na nga jaay ko ku am DIPA. DIPA, pour ñi ko xamul, mooy DIPA, déclaration d'importation de produits alimentaires, wala nga jaay ko sous douane keneen ku dul sénégalais, comme Mali, yeneen, ñu yóbbu ko. Donc formalisation bi am na, waaye nag marché bi moo désorganisé, surtout moment bii nii bitim réew, mais ci biir réew mi sax mooy bu bagage yi xase ba ñëw nga war ko dédouaner. Tey jii nii ku dédouaner tarif bi nguur gi tëral, kilo suukar bi dana dikk 550 francs ci gàttal. Boo dédouaner ba jaaree des ci. Léegi nag calculal kooku kon, te nag il faut mu liggéey am ci dara fay banque am, mais loolu mooy wane ne cours bi.
Léegi ki ci dëkk nag, ki ci dëkk nga xam ne moom suukar mooy spécialité am, yéen ñu baal ma ci ñi ma ko sañ ta wax, waruñu rek di yem ci bu traite neexee suukar si moo xew, moo jar, moo nii ma dugg ca, bu méttee ma ne balaw génnaat ca.
Non, c'est que xam nga sax paradoxe bi njëkk am mooy: xoolal Gambie gën ñoo yomb sukkar, Mauritanie gën ñoo yomb sukkar, te ñoo amuñu unité industrielle. Sénégal am unité industrielle depuis Senghor ba léegi nii, am unité industrielle. Man je sais que investir nañ sax pour yokk seen production, ndax daanañ produire 80 000 tonnes, mujj 90 000, léegi 120 000 yi tegal na. Ndax il y a 3 ans ñoom invité woon nañ ñu xool seen tool yi, daje ñoom ba signé convention ak ñoom. Pour dire vrai, investir nañ yokk ngir kii, mais ba léegi Matagul, mënaguñoo produire lu doy Sénégal. Donc toujours gap importation mënu ñàkk. Waaye importation boobu, le débat qui existe, qui persiste, mooy lu tax bàyyiwuñ ko commerçant yi? Ñoom dañuy produire di jaay pare ñëw buuxante wala commerçant yi ci gap boobu. Xam nga loolu moom débat bu yàgg la. Waaye.
Yow jàpp nga ni pare ngeen, UNACOIS Yessal ak ay moromam nawle yi ne ci marché bi, pare ngeen pour yéen gap boobu ngeen remplir ko?
Pour importation.
Mais de façon structurelle aussi. Parce que
Waaw, maanaam ministre mooy organiser loolu. Direction DCI, direction du commerce intérieur, xaj na ci ñooy séddale DIPA yi, waaye nañ ko séddale man xawma yan critère la ñuy sukkandiku. Da ngay soxla laaj ñu ne la jeex na. Donc ña fay am xaj na ñàkkul critères yu ñu tëral yoo xam ne nii ku ko respecté wul te loolu sax aussi réew dafa war a organiser. Waaye nag ba léegi le mal persiste. Qu'il faut pas changer de stratégie, mais ñun li ñu bëggoon mooy ay concertation di am régulièrement diggante ñu ne autorité pour ñu xam la situation. Mais Assane, bu vacance amul, conseil des ministres du tëb mercredi, mercredi bu ne mu am. Te pourtant affaire consommation Sénégal, si man pour man dama naan c'est plus sérieux. Donte conseil des ministres lépp problème Sénégal yëpp lay am lay englobé, mais lekk nit ñi dafa nekk farata.
Dafa sensible.
Bu ñu mënul daje weer wu nekk, nañ daje 3 weer yi nekk, mais daje gi échanger dafa baax. Léegi loolu man laay relancer waat.
Oui.
Ministre bi na ci bàyyi ci te léegi bu ñu wax ne mënuñ, bu ñu wax ne mbas mee tax. Mais réunion en ligne am na.
Est-ce que ci wàllu waxtaan wi mën ngeen intégrer muy yéen di compagnie sucrière, benn wàll bañ a jàppee moromam wujj, mais mu doon une certaine complémentarité pour njariñu Sénégal? Ndax aussi commerçant yi, ni nga ko waxee, da ngeen yor ay njaboot, yor kër, waaye di liggéeyloo ay nit, n'est-ce pas? Compagnie sucrière, la même chose, ak gox ba mu sancu, ndaw ñu ciy liggéey. Nu ñu mën a def ba yëf yi doon benn caq boo xam ni dañ leen di nas yéen ñëpp ci biir, mu bañ a doon ay dogoo?
Assane, man damay wax parce que Yàlla def na defal na ma maa yore kàddu UNACOIS Yessal. Gis nga, ñun lépp luy production nationale yemale wuñ ko ak lu jóge bitim réew, maanaam promouvoir le produit sénégalais. Te yàgg naa ko wax, li am xam na ci dara. Maanaam kilo litre diwlinu Sonacos ak kilo sucre compagnie sucrière, ñun dañ koy yemale ak kilo yoxos bi ñu defee Joal wala kilo darkase ba ñu defaree Casamance. Maanaam produit sénégalais, ñun dañu bëgg jàppale ko mu samp, Sénégalais bëgg ko ba mu. D'ailleurs ZLECAf ubbi na, suñu sàgganee ay produits bitim réew dana gën a nekk ci réew mi de. Su fekkee ne jàppale wuñu produit sénégalais, loolu ñun. Moo tax ñun ñu osé woon jamono jëm jafe lool dem ba compagnie sucrière suñu convention ak ñoom, le produit sénégalais ak le produit
Yéen daal aki moo gi ngeen di bañ monopole bi.
Waaye nag commerçant moom ala kulli alit bu jëndee juróomam dinañ ca teg genn wàllu dërëm wala dërëm wala 2 dërëm, loolu moom ah.
Dëgg la. Dëgg la, li tubaab on ne vend pas à perte.
Waaw, kon maanaam.
Jërëjëf Alla, maa ngi lay gërëm.
Waaw, temps bi.
Waaw, ma temps bi malheureusement, xam naa yeneen i jamono ak yoon wi dina ñëw gën ko yaatal.
Incha Allahu rabbi.
Ñu ngi lay santati Alla Dieng vraiment ci disponibilité bi, sant bu baax. Louis Lamotte, ñu jeexale ak yow bu dee mu ngi ci jokkoo bi. Louis Lamotte, ci wàllu monopole bi, souvent les gens disent mais compagnie sucrière, état bi daf ko beral loxo. Ah, est-ce que noppi ngeen pour yàbbis lëf, ñime ngeen concurrence?
Su fekkee ne concurrent mooy ku ñëw investir ni ñun, di daj li ñuy daj, di fay niveau de salaire yi ak charge yi, ñu wutal ko gox mu mën a créer ay emploi pour Sénégalais yi. Ma ne kooku su egsee, ñun ñii ñoo koy jàppale pour mu taxaw di def ne ñun. Comme ça ñu matal. Même su fekkee ne ñun ñaar li ñuy produire ëpp na Sénégal, bu boobaa ñu
Ngeen wuti partenaire feneen.
Ci région bi yëpp amul, bariwul ay industrie sucrière. Donc kooku amul problème. Waaye su fekkee ne nag concurrence mooy àll toog ba dégg ne cours mondiaux yi daanu nañu, mu jóg dem lijjanti ji wuti ay DIPA ñëw, parce que moom laa doon jaay sama suukar. Mu bàyyi ko fa dem wuti parce que opportunité am na, mu dem jënd suukaram ñëw di ma concurrencer. Man la may yanu ci ay charges yanuwul un millième ba. Engagement yi ma am amu ko. Loolu du concurrence, c'est de la concurrence déloyale. Commerce du concurrence ak production. Commerce, c'est l'autre bout de la production. Man produire lay def, di leen ko jox ñoom ñu jaay. Li may produire ak la ma cay am, ñoom ñoom ma ci ëppale. Parce que soo xoolee toute la chaîne de distribution, la ñuy dajale ci bénéfice, man mii di produire amuma ko.
Le coût de production.
Ak samay charge yu bari, samay coût de production. Donc concurrence ni ko tubaab jàppe mooy yéen ñaar ñëpp ñu yemale leen, ngeen def la même chose.
Am na ñu wax ne Dangote par exemple, ni mu fi sancee ciment bi, am na yéene bi def lu ni mel ca Kolda, mais ba tey ñoom ci seen li nu njort dafa mel ni yéen a fi tegagum tànk.
Yàlla xam na ne amul. Xam nga, su fekkee ne aussi Dangote, li ma déggoon boog ci programme am, mooy dafay importer sucre, ñu soppali ko, weexal ko.
Kooku c'est pas une production. Ça c'est juste du conditionnement. Man mi su fekkoon ne tey sax man ak samay 8000 nit, macha Allah, yi may fay weer wu jot. Su fekkee ne loolu rek laa waroon def, dem jëndi sucre, transformé ko sucre bu weex, jarul sax may utiliser 30 nit. Jaru ko. Donc pour dire que c'est pas la même activité.
Il faut ak yemale.
Waaye koo xam ne dafa ñëw, ñu may ko, jox ko suuf, mu bay, jëmbat njàmbi suukaram, installé usine am, ñun ñoo koy jàppale. Comme ça duñ fi ne dung ñun rek, parce que dung boobu moo ñu tegal coow lu bari li yëpp. Lu nekk yaakaar ne am nañ ko. Yàlla xam ne dafa jafe. Ma jeexal rek ci ne wax na fi léegi àll ne waaw, su fekkee ne prix suukar moo dafa gën a yomb Mauritanie mi ko dul produire. Maa ngi ko ñaan mu dem Mauritanie tey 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 xool ndax suukar nga fa d'abord. Man fii jot nañ fi commande 5000 tonnes de sucre pour mu dem Mauritanie. Évidemment que dañ koy bañ, duñ ko nangu. Waaye wékku ci su marché neexee nga am, su marché neexul doo am. Kooku amul benn état bu respecté boppam, bëgg am souveraineté alimentaire am, bu jaar ci yoon boobu.
Très bien. Richard Toll, bon, du baromètre bu baax ah, parce que benn nit la xaw ma moom ma interpellé ci waa Richard Toll, macha Allah. Mais en tout cas, est-ce que noppi ngeen pour gën a jariñ waa Richard Toll ci ñi jàpp ne ñoom mënatuñu am tool sax ndax yéen ay fàq feneen def fay ñàmbi suukar, ñi ci ñi gis ne xëy na seen li ngeen war a taxawee ci wàllu responsabilité sociétale demeewu ni?
Dinaa wax ne ñun lu ñu am ci tool yi ñu béy njàmbi suukar bi, ñu ngi tourné autour de 9000 hectares. Gis naa nit sénégalais bu bokk moom kenn 8000 hectares, samp ci sax benn garab te kenn waxul.
Dëgg.
Tey fi mu nekk nii, kenn amul projet industriel, muy sénégalais comme muy étranger, bu mën a un projet agricole bu mën a samp fii ci gox bi, parce que suuf si yëpp ay sénégalais ñu ngi ko jël tëdd ci, di wut ñu ngi ko jaayaat. Donc entre ki nga xam ne am na 8000 hectares, créé 8000 emplois, Di exploiter, di jëriñ réew mi, ak ki nga xam ne dafa parce que xëy na am na santu sénégalais, mi ngi tëdd ci, am nay pexe am, mi ngi tëdd ci ay hectares yu dul jeex yoo xam ne nit ñi soxla nañ liggéey, waaye kenn mënu ci laal, kenn mënu ci liggéey.
di exploiter.
Loolu la ñuy wax accaparement. Mais ki jël suuf jëriñoo ko ba ñëpp gis na njëriñ a ngi si. Man je paye 2 milliards de salaire par weer wu jot. 2 milliards de salaire par weer wu jot. Moo tax su ma jaayulee benn weer lu mat 100 millions, problème lay am pour wuti lu ma fayee salaire. Kooku mu yamul ak spéculateur. Ñun moom de ce point. Waaye nag li may wax rek ne soo fayee 2 milliards de salaire déjà, rien que ça rek. Li ñuy wax RSE, rien que ça rek am na lu rogalaat ah waaye ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgguma ci jaar.
Dëgg la.
Ci gox bi ku fi bay ceeb, man maa lay jox ndox moo ko bayee gratuitement.
Macha Allah, jërëjëf.
Autosuffisance électrique, ñun aussi ñu suñu loxo ngi ci.
Très bien, Louis Lamotte, RFM ngi lay gërëmati bu baax, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci Louis Lamotte, conseiller bu groupe Mimran DRH, compagnie sucrière sénégalaise. Alla Dieng, directeur exécutif UNACOIS Yessal, di ko gërëm moom it, ak yéen ñi doon ànd ak RFM. Ci kanam tuuti ñu bis lëf antenne bi rek waxtaane tolluwaayu réew mi, jamono njëg yi xëy na du ñàkk, rawatina laata ñu yëkkati jotaay gi.
Seet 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 seet, man seetlu naa la. Mani bis ko delloo te ma di la yow bis ko delloo te ma di la.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, El Hadj Assane.
Waa kooku.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu bari, man la Mamadou Mado.
Bisimilah Mamadou.
Waaw, di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, di am na bu baax ci déggante bi, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Waaw, da ngay waxtaanee ci côté wàllu côté dund bi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, dañ nekk jamono joo xam ne wax dëgg Yàlla jamono yi jàppalante ak dimbalante. Te lépp lu waay di yëngu rek na nga jiital ci sa borom, ëllëg dana la laaj nañ ci nekkoon.
Dëgg la.
Waaye am na ci yoo xam ne mbir mu yokk yi ñuy wax yoo xam ne am na ci ñenn ci ñoo xam ñenn commerçant yi, man dafa am lu ma gis loo xam ne dama koy wax, parce que am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy yokk, am na ci ñoo xam ne dañu waxuma yokk yam ci, mais dañuy gën di buñ déggee ñaan dara yokk naag yéeg naag wàññi, buñ ko sax génne dañ koy nëb. Boo waxee ñu ne Amuñu. Ba tax na daal nañu xam ne bul wat minal iman, yéen ci moo ko wax. Bëgg sa réew dafa bokk ci gëm Yàlla. Nañ fokk ñi gën a jàpp.
Mais nag Medor.
Waaw.
Gars yi, waxuma la denc, mais dañ cey jotewul de. Xam nga àddina ak mbas meeg xataay beeg yooyu ci séddaleem produit yi dafa matewul, donc du ñëpp. Xëy na am na ñu denc yenn sekke nag njaween, mais ñu bari ci ñoom commerçant yi dañ koo gisul sax ba koy nëbb.
Waaw, xam nga dem bi ak gis bi nam daan gën a facilité, léegi dafa wàññi. Parce que bu ñu demee ba ay jëmmi jamono ñu ne avion demul, avion dikkul, aj Màkka amul, umra amul.
Dëgg la.
Parce que frontière yëpp dañ ko tëj. Xam nga loolu dana am lu bëri lu mu gën a lu mu wàññi. Waaye dañoo xam ne comme que président Macky Sall, lépp lu nga xam ne yëg na ko rek, dana ci taxaw kemt lay kattanam pour mbir yi gën a yomb, ndax lépp luy problème askan wi, ci loolu lay dox, ci loolu lay wax.
Très bien.
Gëm nañu ànd ak daal rek.
Jërëjëf.
Patienté, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Alaaji.
Merci Mamadou Medor. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
El Hadj, na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax, Omar.
Umar Sow la.
Bismillah, Omar.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di la ñaanal saa su ne vraiment.
Amiin, ñu bokk lépp waay, jërëjëf.
Affaire yi moo wax dëgg Yàlla, instant nii, comme li nga wax sànq rek, affaire yi dañoo jotagul produit kii boo di ko denk. Te man li may ñaax état bi mooy, mais vraiment xam ne population bi sonn na, nañ jéem a taxaw nu ñu gën a gaawee ak nu mu gën a rafetee, ñu jàppale population. Parce que yore sa dërëm, bëggal sa kii, sa kilo sukkar wala sa liibar sukkar laa la doo am foo koy kii jënd. Wax dëgg loolu moom neexul ci xol.
Dëgg la.
Neexul ci xol. Fii si Kolda di wax dëgg Yàlla, sànq li nga wax di Dangote, yéen bu mu am def ci benn unité, vraiment ñun ñu ngi koy gaaw a di koy ñaax état bi, di ko ñaan vraiment affaire bi gën a gaaw. Parce que industrie, il faut ñu tasaare ne partout au Sénégal. Loolu kese moo tax am na lu bëri laa la mun a am kii quoi.
Très bien.
Compagnie sucrière, dégg nañu waa ji lu mu wax, dégg nañu bu baax. Nee na ay 2 milliards salaire kii les fay par weer, mais nañu nangu accepter, il faut ñu am beneen compagnie, benn industrie du sucre fii ci Sénégal laa la wax. Loolu bis boo ko amee laa la wax, wala tey ciment bi actuellement tey.
Ñoom nee nañ bañuñu ko de, na sampoo ci anam yenn yi rek, ndax dañoo bëgg ak yemale. Xam nga concurrence ak yemale da caa baax.
Loolu moom man damay ñaax état, son excellence El Hadj Macky Sall, na jël kéem la la teg beneen industrie laa la bay promoteur boo xam ne bëgg na ci participer laa la wax. Na nga indi li ñu waral, li nga laaj ci am comme kayit. Encore yombal leen kayit yi.
Voilà.
Kayit yi Sénégal yombul de.
Merci. Jërëjëf Omar.
Jërëjëf El Hadj, xanaa di ziar sa professeur Moussa Balde, Yàlla defal ko ak njabootam. Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Waaw, sëñ bi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Kii Aliou Ba lañ ko wax.
Ah, bismillah.
Président association APDS département de Thiès.
APDS mooy lan?
Association des boutiquiers détaillants.
Boutiquier détaillant bu, très bien. Aliou, bismillah.
Waaw, dama doon bëgg rek participer tuuti ci waxtaan bi. Depuis démb ba léegi ñoo ngi teewlu waxtaan bu am solo bi am ci rajo bi. Xam naa ne temps yi moom ñun ñoo ay ñoo appauvant.
Ah waaw, loolu kay moom.
Doy na waar. Waaw, avant tout d'abord dama bëggoon juste fàttali askan bi ne boutiquier détaillant wala commerçant bi moom ci jëm boppam consommateur la ba pare. Parce que boutiquier bi nekk Thiès, njabootam mu ngi nekk fële ca Saara Gidel wala ca abattoir ba nekk Tambacounda. Waaye tamit boutiquier bi nekk Tambacounda mu ngi bàyyi njabootam fële ca Semme wala ca Xoora Fonde bi nekk fële ca région de Matam. Donc ala kulli haal, ñoom ni ñuy consommer noonu la ñuy, ni ñuy jaayee noonu la ñuy consommer. Donc loolu faut que nit ñi di ko fàttali bu baax a baax a baax. Leneen li nga xamante ne moom moo am mooy ñun à chaque fois ñun boutiquier détaillant yi, ñun nañuy jàllax population bi, parce que tey population buy jënd du dem ci industrie bi di jënd wala du dem di jënd ci grossiste bi. Boutique bi nekk ci biir koñ bi la koy jëndee. Donc ñun ñooy moyen bi nga xam ne moom moo gën a jege askan bi, waaye ñun ñoo gën a sonn, parce que à chaque fois gars yi bu ñu defee seen publicité ba pare ba taf seen prix, bu yokkoo dañ naan dañuy sëgg bàyyi ñoo askan bi. Ñu war leen expliquer ba pare doog leen mën a jaay. Te jege nañu, am nañu relation bu rafet suñu diggante ak ñoom, te ñu nit bëgguñu leen lu leen lor, parce que suñu suuf, suñu existence moom mooy population.
Loolu lépp da nga cee bëgg a wax ni yéen yokk bi seen yoon newu ci.
C'est que problème mooy que ñu ñoo ci gën a sonn sax. Parce que boo defee, bu ñu defee focus ci suukar bi. Mais suukar bi, est-ce que xam nga ne ñun, Alaaji Assane, 1000 francs la ñuy sédd ci suukar bi, te mbuus bi ñëwagul.
1000 francs ci kilo ñaata, ci ñaata machin bu ne? Il faut nga natt ko. Saaku 50 kilos bi 1000 francs ngeen ci am.
1000 francs nañ ci sédd, te soo waxaguñ waxu suukar, xam nga kenn du ñëw jënd saako. Yaa koy def ay détails.
Oui.
Yaa koy takkal mbuus bi. Yaa koy takkal genn waa libre bi, yaa koy takkal mbuus bi rek mun na jël 200 francs, jël lu ci des 300. Yenn saa yi sax suukar bi du man. Loolu waxuñu ko, mais du question de suukar bi rek moo yokk.
Mais perte amu ci de, xanaa perte de ku koy am, ku ko dëkkee léegi nga taxaw.
Ah, dëkk am na produit yoo xam ne bi dikkee détaillant bi da koy jaay, du ci am dara, lu koy jaay mooy téye client.
Ok.
C'est problème mooy nga xam nga amul lu am nga wax sànq. Nga ne nañu xool nag bi, ndaxte nag bi bu amatul soow ña koy pour ñu raxtu ko dina am problème.
Maanaam buñ ko rey ñëpp yem ci. Il faut ñu fexe ba li ñëpp di jariñoo ñu daal koy maintenir.
Soow bi nag, gis nga nag boobu. Ween yi. Bu dikkee détaillant bi, ndaxte defe naa soow moom fu muy génnee moom mooy ca ween ya. Ween yëpp a fatt fi mu ne nii. Ñun dañoo fatt, ñun fi mu ne gisatuñ dara. Liggéey bi ñu liggéey dara luñ ci gisul, te fi mu ne problème mooy que même Sénégal boo xoolee focus bi yëpp dañ koy yóbbu ci population bi. Am na solo. Mais tamit buñ fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy tax, ñoom ñoo nekk diggante ñoom ak population.
Ñu dugal seen xaalis investir di jaay way.
10 produits yoo xam ne dafa yokk. Chocolat, sucre, riz, huile, lait, Maggi, savon. Gis nga produit yoo xam ne industrie bi moom day jël 15 dërëm teg ko ci, am na ci dara. Mu ñëw
Kon ci usines yi lañ ko yokkee, ñoom toog mel ni duñ ci dara. Léegi nag yéen bu ñëwee il faut mu am jeexite.
À chaque fois. Te loolu moom mos a am.
Très bien.
Loolu moom mos a am. Ñun boutique détaillant ñoo gën a sonn ci chaîne de transmission commerciale.
Dëgg la. Jërëjëf Aliou, leer na, jot gi moo xaw a doy waar rek, mais maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum.
Ñuy ziar waa Thiès yëpp. Jërëjëf. 88 628 14 14. Abdou Thiam, affaire yi yëpp yokku de, man ngaa desandi ci célibataire gi ba ci kanam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, kooku.
Lay ñuy di la ziar, Xaadim Diop la Touba.
Ah, sëñ Xaadim, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf Diop.
Vraiment liggéey bi rafet na trop, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alaaji Assane, finalement li ñuy wax ci jamono ji, affaire bi métti na lool ci Sénégalais. Parce que bu ñu bëggee boole dund bi di yokk, jafe-jafe yi mbas mi, jafe-jafe inondation yi, vraiment nekk na loo xamante ni lu metti lool lool. Moo tax maa ngi lancé appel le président Macky Sall mi nga xam ne moo la jëfal. Ñu fexe ba dundinu askan bi yomb. Ñu jéem a baral li nga xam ne mooy jéego yi, fexe contrôler yenn prix yi. Ba nga xamante ni tey Sénégalais yi jafe-jafe bi ñu am duñ ci yokkaat li nga xam ne mooy yokku denrée alimentaire bi.
Dëgg la.
Vraiment, parce que jafe-jafe yi metti na trop.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, Alaaji Assane, boo ma ko mayee ma profité lancer appel. Ndax Touba, instant bi dafay am ñoo xam ne dañuy wax naan ndox mi jeex na. Ba dégg naa ñu ni dem nañ ministère de l'intérieur ci réunion wax fa yëpp. Seen problème mu ndox mi jeex na. Te fi toll nii nit ñi ñi ngi dund jafe-jafe bu metti boo xam ni war nañ leen a taxawu.
Inondation yan gox principalement?
yi ci li nga xam ne Rawatina fi nga xam ni moom mooy yoonu daaru côté Ndaamaatu.
Ndaamaatu.
Foofu dafa fees del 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 del. Situation ba fa nekk doy na waar. Boo ko demul ba defar sa tànk rek, nit mënu la ko wax. Man vraiment démb bi ma jógee ci biir côté jumaay Sëñ Saaliw, am ku mu woo foofu, muy ku ñuy wax mu Jóob Jawbe, moo yore sécurité Xudaamul Xadim. Pour ñu ñëw xool foofu situation bi ma fa demee. Billaahi wal kitaab bi, li ñu dëkk dëkk Ndaamaatu dañoo fàtte li nga xamante ni sax mooy jafe-jafe foofu. Ndax situation bi nekk foofu côté yoon daaru.
Ñu am yaakaar, waaw, kilifa yi dégg la, ensuite ñu wut ci saafara wala. Très bien, jërëjëf Diop, jërëjëf. 88 628 14 14, ñu jël Abdou benn wala ñaari auditeurs yu mujj. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku.
Xam naa Fallou Diop lañ koy wax.
Ah, bisimilah sëñ Fallou.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar Diop.
Di rafetlu bu baax émission bi, am na solo lool.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax nag. Xam ne ñun moom ay commerçant yu ndaw lañ nekk ci marché bi. Waaye situation wax dëgg Yàlla ñun moom daf ñoo métti métti boo xam te ne fii. Bu dara dul dara ngay commerçant toujours ngay dégg ñu naan la bàyyi leen bagage yi ngeen di nëbb, bàyyi leen bagage yi ngeen di denc. Xam nga loolu neexul ci xol ndeysaan.
Te gisu leen bagage.
Te gisuñu bagage. Benn te damaa jàpp ne bu ñu gisoon bagage sax jamono ji boo xoolee lu demee ni diwlin. Camion, benn camion diwlin da nga daan jëndee ay 25 millions ay temps, léegi yaa ngi ko jëndee 40 millions yu teg. Alaaji Asan, loolu ndax est-ce que am na kenn jot, kenn am na jotam di ko denc, di ko nëbb?
Mais loolu moom du yokkute, loolu moom jéggi na dayoo, loolu dañ ko dafa fulu ñaari yoon.
Xam nga Xam nga dafa am loo xam ne ñun ay commerçant mënuñ ci dara. Duñ importé wuñu, defuñu dara. Luñ mën mooy importateur jënd ñëw jaay ñu.
Importateur itam nee nañ bu ñu demee bitim réew fekk fa gaaña lañ daa jaayee 10, ñu jaayee ko 20.
Waaw, xam nga ñun loolu ñun ñii ci commerçant yi duñ ci mën a xam dara. Waaye li ñu bëgg mooy am na lépp mu doon dañ ko war a toog waxtaanee ko, mais toujours.
Dëgg la, dëgg la.
Te gën a suuf nga koy teg. Te amul lu mu la tontu, loolu dafa métti ci xol.
Dëgg la, dëgg la.
Suukar sii nii compagnie maa ngi dégg sax ñuy wax ki nga xam ne da nga daan am six camions, sept camions par semaine. Ñu limité leen ne benn camion ngay am par semaine wala ñaari camion ngay am par semaine. Est-ce que loolu mën naa doy sa gox?
Ah waaw, du yomb de.
Soo ni toll loolu dong la.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou.
Tant que mi ngi am moom problème du am, mais bu amul le problème daal di am.
Bu manqué rek lay seer, bu baree rek concurrence bi, waaw.
Di jël soor bëgg ko jox commerçant bi.
Jërëjëf.
Commerçant bi Yàlla xam ne du ci dara, loolu neexul ci xol.
Ñu ngi lay sant sëñ Fallou.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla mottali.
Amiin waay, amiin, ñu bokk lépp ziar waa Thiès yëpp. Ni mu ko waxee neexul ci xol. Ñu ngi gërëm ñëpp. Suukar ak diwlin sax, Yàlla dafa def diwlin ak suukar benn bu ëppee baaxul ci yaram. Kon ngeen jéem a jënd, ku daan jënd 10 jënd ñett, profité ci wàññi àddina. Bon, Yàlla rek a xam nag, waaye pour mu neexati du yomb. Kon ku yebu rek, waaw, yemale say mbir, wàññi diwlin gi ci ceeb bi, da nga ci am sa wér gu yaram, da nga ci am sa poos. Suukar gi noonu, saf-safal yi noonu, bu ci ne wàññi leen la ngeen di jëfandikoo, dem ak seen wér gu yaram. Waaye nag aussi faaw ñu gis ko, moo waral ministère du commerce interpellé président Sall, interpellé nañu ko, et cetera. Incha Allah soxna Aminata Assome Diatta dina doon ganuk émission yoon wi, 15h30 lay doon. Moom it mu indi leeralam, ndax ni ñu ko waxee askan wi dafa bëgg rek lépp ñu koy waxtaanee di ci indi leeral ngir gindi ko am état bi nu dénk sunu ëllëg, moom it mu wut ca ay saafara ngir soulagement, ngir ak oyofal. Ñu leen di ñaanal kenn du jàmm. Waaye yow kii fu mu jógee?
El Hadj.
Xanaa kër gi di amul sécurité.
Ah, lu tax?
Ah mais fan nga jógee ba ñëw dugg ci en direct nii?
Mais man El Hadj, man damaa toog rek, man na mën a gëj laa gis. Ne xaaral ma dugg siyaar la, xool noo def ak siyaar askan wi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Mais dafa am loo xam ne réew mi dañ ma koy laaj, may laaj ndax yow nam nga ko wala namoo ko suñu duo boo pare journal rek balaa ngay dem ci wax sa xalaat geeg di jël say invité, ndax nam nga loolu waaw wala déet, ndax réew mi ñëpp a ma koy laaj.
Dama ciy doxee jox nit ñi leçon, nit ñi. Bul namm loolu dul namm, loo xamante ni boo ko amee tey doo ko am ginnaaw suba. Wala boo ko amee ginnaaw suba borom kala ko doon jox ni ko foqet nangu. Bu ko tàmm. Il ne faut jamais être esclave de quelque chose.
Esclave.
Fii nga fi ñëw commencé suñuy waxtaan. Ma intégré la, ah nga dugg am kër, am tur, am salaire, am buzz.
Am problème passe.
Bàyyi
nga la El Hadj ma jox passe may ñëw bu lëndee. Bu lëndee.
Aba man daal ñëw nga.
Ah.
Ma teete la.
Waaw.
Teg ci yoon wi. Macha Allah. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam bëgguma laa catu.
Waaw.
Nga daal di ma fa ñukk dem sa yoon.
En tout cas daal lundi.
Waaw, bu teyee nga dawal oto bi, bu subaa nga dawal bële. Ah, war nga maa sant de.
El Hadj.
Wuute naag ba ma lay romb ci VDN bi de, nga ñàkk tooy xepp.
Xam nga lii.
Oto bi échappement bi génne poussière boo xam ne pënd
Mooy ci bi ngay wàcce.
Déedéet.
Sa naa booy kañ ngay ñëw.
En tout cas namoon nañ la Aba, ndax yow xam nga no stress nga. Réew mi nag moom, ree fi yombul nag.
Dëgg la.
Mel ni sama waa ji demoon ca ngénte la ñu yàq añ ya 9 heures ca ngoon.
Mooy 21 heures.
21 heures ca ngoon lañ soog a yàq. Nee na gars yi bu ñu waxtaan bu ñu bëggee ree di nga bëgg ree sax mais doo mën a génne say bëñ. Da ngay obligé jël say loxo.
Xiif dafa ànd ak ay reetaan.
Taw yi say tuñ pour.
Mais xiif ànd ak reetaan, xiif dafa ànd ak reetaan, xiif dafa métti. Mais El Hadj bu lëndee ñu kiiwaat ma xool bu lëndee ñu reprendre.
En tout cas yéen a moomee vent la jeunesse. Di waxtaan ak ñoom dafa am solo. La jeunesse ñu xam ni ëllëg seen ëllëg daa am solo. La jeunesse xam ni l'avenir se prépare aujourd'hui, waaw.
Ñii tamit dafay baax ci ñuy toog ak mag ñi.
Waaw, daal.
Ñuy yokk xalaat. Di ñu wax aw leen nii, bàyyi leen lii, def leen lii. Donc loolu gis naa ni c'est à la demande générale, réew mépp a ngi wax demal. Yow yi ngeen doon def yow ak El Hadj Assane nga reprendre ko. Donc lundi incha Allah ma commencé di reprendre fekk TFM rek may ma jàmm.
Moo gën de. Ndax xam naa ni moo gën nga jël heure bi ta jox ko sa waa ji.
Kan?
Ki nga invité woon fii.
Raan.
Raan.
Waaw.
Waaw, mu yox ko neex. Raan bàyyi bàyyi bàyyi. Ah yow équipe bi nga yor.
En tout cas daal bu leen dee nu reprendre incha Allah El Hadj. Namoon naa la lool.
Incha Allah maa la raw Aba, maa la raw.
Namoon naa la lool.
Nit ku xale bu baax nga.
Ayca, amal jàmm. Ayca,
waaw, am jàmm lool. Te loolu moo am solo.
Jaajëf.
Waaw, nit moom xam nga bu xol ba rafetee day feeñ ca kanam ga.
Dëgg la, dëgg la, ku baax la.
Waaw, yow waaw.
Ku baax la.
Nga ne.
Ma ne ku baax la.
Waaw, kon jeex na. Ñu yendoog jàmm.